Lépp lu may def, fu may dem répété ni sama jëkkër maa ngi dem, damay dem répétition, te bala may dem damay def sama liggéey yëpp ni mu waree, teg sama doom yi ci condition bu baax, ma dem répété, bu ñu tasee ma daw ñibbisi. Noonu laa nekkee woon. Vraiment mu ñaanal ma ci nag, wax dëgg Yàlla. Ñaanal ma ci, ñaax ma ci, wax dëgg Yàlla.
Yaay booy, tey ku dugg ci théâtre, peut-être dina am koo xam ni danga ko gis li muy def neex la, mu daal di lay influencer. Est-ce que am na koo xam ni tey jii influencé na la, nekk sa référence wala sa idole ci métier bi?
Waaw.
Kan la?
Sën seen.
Sën.
Mama Sën.
Lan moo la impressionné ci moom?
Daa rigueur lay joué wee. Te dafa dëggu. Taalibi sëñ Babacar boobu, sama yaay jooju. Maa ko bëgg, mu bëgg ma. Waaw, dama ko xool rek, macha Allah, gis ni muy liggéey rek, moo ma influencé daal.
Yéen ñaar am ngeen ay lien?
Waaw, am nañ ay lien, waa dañuy déggante, macha Allah. Te yaay bu ma bëgg la tamit. Waaw, yaay bu ma bëgg la. Et puis day am ay liggéeyam tamit di ma ko wax. Vraiment ma dem di liggéey ak moom. Voilà.
Ku la xam xam la ci Dina ma neex, maanaam ñun xale yi ci lañ la ràññee ci Dina ma neex, nga jóge fa nekk ci yeneen série, mais Dina ma neex boobu ñi fa daje woon yépp, muy ku ci mel ni yow, ku ci mel ni Daaro ak Maymuna, ba relation nga am ak ñoom?
Laa am ak ñoom. Ñu jël ma def ma yaay, yaayoo ma, jox ma cër, cërale ma. Aline Mbaye, Fodé, ba ci Daaro moomu mooy njiit li, ba ci Maymuna Aan, dañ ma yaayoo, safoo ma, faale ma, jox ma cër. Su ma musaana def tournage Dina ma neex ba pare, appartement bi pour ma jógee Kër Massar ñibbi si da daan guddee, mais Daaro daf ma daan wax doo ñibbi. Maa ngi moom ak Fodé ñu doon fanaan benn lal ba asamaan set. Su ma jëlee sama kaset, Daaro da ci daan dolli, ma dem ñibbi. Ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp dañ maa bëgg, dañ ma doon toppatoo ba tey fii ma wax ak yow nii. Ba tey ñoom ñëpp ma jox cër, ñoom ñëpp ma bëgg vraiment.
Damay dégg nga naan Daaro dafa baax, Daaro lu mu la defal, Daaro la la defal?
Non, Daaro moom kenn la ci man moom. Moom dafa supérieur moom. Daaro, parce que nit ki di nga ko jàpp démb tey soog a ñëw. Mais bu fekkente ne yow da nga koo jàpp ci nga am problème oo ko, mu bàyyi léppam ñëw jàppale la, kooku mënuloo ko fay. Te dama nekk ci ay xat-xat nag. Booba aar bi metti na. Chaque jour ngay dem répétition, passe bi ngay demee sax dafay metti. Nga luyee di fay luyaas. Dëgg la nag, booba am naa kër, jënd naa kër ba commencé ko tabax, affaire yooyu noonu. Mais xam nga jigéen bu yor boppam dafa metti. Nga war a tabax, war a yor sa njaboot, dépasse, añ, reer, dafa metti. Bi ma jeexee, kenn ku ma war a jàppale, xaw ma ku ma war a jàppale, ma oo ko téléphone ni ko Daara dama am ay détails, expliqué ko. Mun ma ah maman Diatou, xaaral ma ñëw, daal di ñëw. Bi muy ñëw mu ngi ànd ak Fodé, ànd ak Aline Mbaye ci oto bi. Ñëw ba Kër Massar, ñëw seet si ma, ñëw fekk kër gi ma dëkk, ñu toj ko et tout. Maman Diatou lan la? Ma ne ko fii laa luyee te borom kër gi day tabax kër gi. Man nag am naa kër, maa ngi koy tabax, mais kër gi eggagul, amaguma doole pour ma taxaw ko, te borom kër gi nee na ma génn. Mun ma kër gi fan la? Ma ànd ak moom yóbbu ko. Keroog Daaro xale yi dañ ko doon fakkastal. Keroog la ma Kër Massar jox cër nag ba fii ma toog di wax ak yow, parce que xamuñu woon man maay kan, ndax dama doon gàddu saak liggéey, gàddu saak wàcc, xamuñu lu may liggéey. Mais keroog la Ngay dem ak a ñëw, man mouvement rek ba pare, man bariwuma dox, du ma dem fenn, du ma génn, mais di gis nañ may dem ak ñëw.
Dañuy gis rek.
Mais keroog bi Daaro ñëwee Kër Massar, moo Aline Mbaye ak Fodé, keroog la ñoo xam ne man artiste laa. Ma ànd ak Daaro yóbbu ko ci sama kër, mu xool ko ni ma fii la dugg ci biir kër gi, fii la. Ma ne ko waa fii la. Mun ma dama koy eggale nga tuxu si. Ba tey maa ngi ci kër googu te Daaro la. Wallaay Yàlla xam na ko.
Yal na ko Yàlla fay.
Billaay Yàlla na ko Yàlla fay xolom, macha Allah.
Li nekk actualité nag mooy Goro bu bon. Ñu gis nga joué ci rôle boo xam ne maara day taali. Am na ñu la ciy mere. Am na ñu la ciy jugé te duñu comprendre ni rôle la. Daanaka Sénégal moom joué fii dafa métti.
Dafa metti, dafa metti.
Yow nga engagé wu joué rôle boobu noonu, nooy dundee rôle boobu nga xam ne yaa ngi koy joué?
Waaw, rôle boobu ni ma koy joué, dama koy joué ak fierté ak amour laa koy joué, parce que dama nekk ak sama metteur en scène muy Aline Badara Diouf, di liggéey ak moom. Série bii may liggéey nag, kooku damaa jaaroon ci moom, ci Baddi Ba. Ci moom laa njëkkoon a jaar, mu nekk sama metteur en scène. Ci moom laa commencé jàng théâtre, muy Gora Ndiaye. Ci moom laa njëkk a jaar, moom ma njëkk a dëpp caméra, moom ma njëkk a yéegal sur scène. Ma nekk ci moom Baddi Ba Cambérène. Ma nekk ci moom, nekk ci moom ba Yàlla yóbbu ma, ma nekk Arco Dakar. Ma nekk bokk nag Géeñ Bambulaan ci Aline Badara. Moom itam mu nekk xale bu yaru, xale bu baax, xale bu ma bëgg, xale bu ma cërale, xale boo xamante ne tëju ma, tëjul benn artiste am. Artiste bu bëgg a liggéey da lay bàyyi nga dem liggéey feneen, soo paree nga ñëwaat. Biñ ma woowee liggéey bi nag, ma tàggu ko, fekk na ma nekkoon nag moom spectacle bi pare, ma tàggu ko, mu bàyyi ma.
Ma dem liggéey ak Gora Ndiaye, ci laa ñëw ci Gora Ndiaye mi liggéey ak moom. Liggéey bi nag kooku moo ma yoroon bu njëkk ba, moo tax ma ñëw di liggéey ak moom goro bon. Ma ñëw nag ak amour, wan ko ni ko sa employé nga woo ko ni ko, wan ko ni ko sa élément nga woo pour mu liggéeyal la. Ma ñëw di liggéey ak moom ci xol bu rafet, macha Allah.
Mais est-ce que rôle bi yomb na? Parce que goro bu bon dafa nekk rôle boo xam ne dafa xaw a spécial. Est-ce que yomb na ci yow ak ci ñi nga xam ne ñoo koy seetaan di ngay dajeek ñoom ci mbedd yi?
Metti na, mettiwul. Yomb na, yombul. Waaye yomb na ci loxo yi nga xamante ne ci kooku laa jógee, ñëw ci Gora Ndiaye di ko liggéeyal. Muy Aline Badara Diouf. Lépp la ma jàngal. Lépp la ma jàngal. Bi may ñëw ci Gora Ndiaye di ko liggéeyal, xaw ma ni woon goro bu bon laay liggéey, xaw ma woon rôle bi. Daf ma woo rek, laajuma ko sax. Comme que man ci moom laa jaar rek, bu ma woowee rek automatiquement dama war a dem pour sàmm kóllëre bi. Mi ngi noonu. Mais bi may dem, boot naa lépp yóbbaale. Parce que Aline Badara Diouf jàngal na ma lépp nag. Waaw, lépp la ma jàngal. Ma jël loolu yóbbaale ko. Moo tax bi ma joxee rôle bi, sonn ma ci benn yoon, te et puis ragalu ma tax kenn ci mbedd mi. Parce que sama métier la, damay liggéey. Rusuma ci ku ma xas, rusuma ci ku ma saaga. Parce que métier la, dama si daan doole, dama si liggéey. Sa métier doo ci ragal.
Du ñàkk ni dinañ ñëw ci Alioune Badara moomu nga wax. Xam naa ci kanam dina ñëw ci yenn yoo xam ne daal xam naa internet yi dina leen soxal. Mais mënoo jàll ci goro bu bon te duñu wax ci est-ce que artiste war na mën a bañ rôle ak rôle bi nu mu mënti demee?
Waa, artiste am na rôle yoo xamante ne mën nga ko bañ. Mu ngi dépendre ci yow ak sa njaboot. Parce que tamit bëgg xaalis bul ma tax a jaay sa ngor. Da ngay liggéey te Yàlla rek tax. Mais liggéey bi nag dafa am fu mu mën a tegu. Parce que bu fekkente ne am na loo xamante ne dañ la koo bëgg a defloo te defin bi rafetul wala ku ko xool du ko rafetlu, kon waruloo ko liggéey. Parce que jullit dafa am norme yoo xamante ne Yàlla daf la ko may pour nga yemale fa sa liggéey. Donte nag dañ lay fay xaalis bu weex tàll yooyu noonu, mais am na yoo xamante ne daal da nga koy daw. Waaw, da nga koy daw ndax da nga jaboot, mi ngi noonu. Ba pare da nga am ay fans yoo xam ne dañ la bëgg, duñ la bëgg a gis ci yenn yu ñaaw. Voilà. Mais bu dee ci cadre liggéey bi moom, liggéey la, da ngay liggéey, mais liggéeyal mais na rafet.
D'accord. Ci biir bon goro bu bon, gis nañ ni bi nga demee ba ci biir xaw nga sa xel xaw na dem ba tey. Sensibilisation bi mooy nit ki lépp looy def rek, maanaam loo rend ci sa loxo lay nàcc. Ban conseil ngay jox ñi nga xam ne dañoo dëkk ci dem ci sëriñ di yàq doomu aadama yi ak seen mujj lan la war a mën a doon dëgg-dëgg?
Bon, doom bu ne doom la. Goro yi ci kër gi nañ delloo si waat seen xel ci goro yi jigéen yi ñëw sëy si ci kër gi. Da nga xam ne dangaa jur doom mu nekk jigéen, mu jóge ci kër gi yow tam dem sëyi beneen kër. Ni ngay def doomu jàmbur ci kër gi, sa goro bu jigéen, sa doom bi sëyi buñ ko ko defee du la neex. Kon boo yoree sa goro ci kër gi, danga ko war a jox cër. Xale boo ko dee toroxal guddeeg bëccëg, suba ak ngoon.